Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique série Arrêt Mère Thiaba. Tey mu yemoo ko épisode 42 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Kati ak Kaja, ñoom ñaar nag ci première séquence bi wane nañu lu am solo, te mooy ñaari visage yoo xam ni moom la ñu faral di gis ci jigéenu sénégalaise yi. Ndax ki nga xam ni moom am na ci koo xam ni bu xëyee day jël saagam dem liggéeyi, am na ci koo xam ne itam bu xëyee moom day toog ci kër gi daal di nekk femme au foyer. Mu mel ni Kati moom mooy ki nga xam ni moom femme indépendante la, ndax day xëy daal di liggéeyi. Waaye gis nañu ni liggéey yi warul tax nag tamit nga génnee sa loxo ci kër gi, ndax yaakaar naa ni jigéen bu fekkee ne que li la war sa kër, liggéey tënk na la ba mënoo koo matal, nga war koo féetewoo feneen. Ndax gis nañu Kati jël enveloppe daal di jàppale jëkkëram ci màggal Tuuba bi nga xam ni moom la ñu war a amal. Kaja nag moom mi nga xam ni femme au foyer la, doole moom la am, ba tax xëy na daal di dem ci gargot ba ngir rek jàppale goroom ci liggéey bi nga xam ni mooy liggéeyu kër ak di jaay ngir rek jàppale ko. Mu mel ni kon ku ci nekk fa nga mënee foofu rek moom ngay jéem a doxalee, waaye nag ku nekk itam fa nga mënee def nga ko ni mu waree, muy loo xam ni nag moom moo am fii ci Sénégal, te muy lu rafet loo xam ni war nañu ko continuer. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni Mbeng ak Toch ñoom nag ba tey rek ñoo ngi en conflit, maanaam seen juboo moom du yomb, ndax ki nga xam ni moo di Toch fu mu gis Mbeng da koy tooñ. Mbeng itam loolu la mënta digérer, ba tax moom it Toch neexu ko benn yoon, lu mu ko wax rek mu delloo ko. Gis nañu nag ki nga xam ni ci séquence boobu moo di Mère Thiaba wane waat na encore une fois exemple ci li nga xam ni noonu la mag war a mel ci koñ, waaye noonu la mag itam war a mel ci këram. Ndax yaakaar naa nit da ngaa war di bokkoo, rawatina loo xam ni Yàlla moom moo la ko indil, ndax da ngaa jékki saa yi ñu may la ko, jëndoo ko ci sa alal, dara taxul nga am ko lu dul rek Yàlla moom moo ko ñëw jagleel la ko muy sa wërsëg. Yaakaar naa da nga ko war a bokk ak jaamu Yàlla yi bu dee nag nit ku baax nga. Ba tax nag Mère Thiaba li mu def encore une fois exemple la pour ñëpp nag di ci roy, rawatina mag ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci kër yi. Ndax gis nañu ni li ñu ko indil lépp ci ay teranga da koo daal di bokkoo ak waa koñ bi, te bu ko neexoon daal di dugal këram ne moom lañ ko may, waaye day waxee saa su ne rek ni nga xam ne noonu la dëkkandoo war di doxalee. Ñu jàll ci monsieur Ndiaye ak Kati. Monsieur Ndiaye nag moom mel na ni léegi nangu na li Yàlla dogal, ndax xam na ni Kati ki mu bëgg mooy Serif di jëkkëram, waaye moom it nekk na ku baax koo xam ni encouragé na Kati ngir mu des ci liggéeyam, waaye itam daal di koy conseiller ngir mu jàpp sëyam, jàpp jëkkëram. Mu mel ni kon jigéen lu la fulla nit sax laay wax, fulla lu mu la mayu rek du la ko xañ. Ndax Kati bu fekkoon am na beneen comportement ni konoon amaana ki nga xam ni moo di monsieur Ndiaye du ko teg fi mu ko teg tey jii, waaye comportement bi mu ko won ko ni ko moom jëkkëram la bëgg, te it nag wanu ko daraay ñàkk fayda, tax na rek tey jii monsieur Ndiaye daal di koy nawloo, teg ko ca kaw, daal di koy respecté. Ñu jàll ci séquence bu mujj bi, ñu gis ni Mère Thiaba moom tey këram neex na, ndax lépp nag safar gi moo ko waral. Ñoo ngi dund safar gi di mbégte boo xam ni moom la ñuy gis ci seen kanam ñoom ñëpp, ndax tey ñi nga xam ni ñoo doon xiiroo ko ŋaayoo sax ci waxtaan kafre ca la ñu nekk. Ñu gis itam safar bi boole nag ki nga xam ni moo di Kati ak Kajja ci benn waañ, ñu bokk di togg pour rek lu nit ñi xéwloo, muy loo xam ni kon day wane rek li nga xam ni moom la safar mën a def si nit, te mooy bu ñëwee ñëppay bëgg, kenn dootul am xolu iñaan wala nag xolu soxor, ndax ñëpp seen xol yëpp ci wala seen xel yëpp ci Cheikh Ahmad Bamba rek lay daal di dem, ba tax nag mbégte mi si ñëpp rek lay feeñ. Kon mbokku internet dinañu leen topp rek ba xam fu waaneen di mujjee ki gëtam, waaye laata boobu nag di leen wëyal di abonné ci 5 TV, te bu leen fàtte nag di bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.